Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Loolu mooy kàddu yi rek, ndax jataay bi xat na, waaye loolu mënta ñàkk mu dugg sa nopp ngir nga ñaanal ñu ci. Soxna Kumba mii nag, Yàlla def muy koo xam ni yow lay waaje, yow lay wàlle ak ñi mu àndal ñëpp. At yi bariwul, waaye jëf ji man na, ndax ñun bokk na nekkoon ak moom Walfadjri, bokkaat di fréquenté benn rajo muy Ceeñeer FM ba ni mu nekk Rafah TV. Ku am xeemeem teefuk ñëw ci yow, danaan gis leen Kumba Loom Sëñ Abdou Karim, muy dàkkantal boo xam ne ñëpp bëgg nañ ko, waaye ñëpp mënuñu ko am. Fu mu nekk sa lépp rek lay wane, liggéey bi ngay liggéey sëñ Bamba, jëf ji ngay liggéey sëñ Bamba, teew dongu nekkoo fi, waaye mu jàpp ni yaay buntam ci sëñ Fall. Xeemeem teef googu moo tax bi mu jógee ñi ko mat yaay ak maam ak ñëpp ñi ko at yi de bariwut, waaye doy nga ñu. Biñ ñëwee it loolu lañ fekk comme ñëpp, liggéey baa ngoog. Am na ñoo xam nag ñoom la àndal, am na yoo xam ne dina la ko kii ci suuf, muy ay liggéey yoo xam te si ñi nekk biti réew la am jafe-jafe te bokk ci liggéey bi, waxoon ni bu ngeen yeggee ci sëñ bi na ngeen ma ko déel samay soxla. Du loolu nag du lu ñuy wax ci kaw, soxna Kumba dina la ko jot. Ñu ngi jéggulu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Kumba, Jërë ngeen jëf, sëñ baa ngi leen di nuyu bu baax. Yéen daayira bi nga xam ne yéen a baw hôpital Jéemul, ànd ak soxna Kumba Luum, soxna Kumba Loo, ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci jotaay bi te ñëwoon doon siyaar si sëriñ bi, daje feek daayira bi te duggaale ak daayira bi. Nañ xam ne sëñ bi tàqalewu leen ak daayira bi, liñ fi def lépp yéen a ko bokk, muy waxtaan week bu sëriñ bi demee bay ñaan ak lépp rek, ni ngeen xam ne yéen a ko bokk. Soxna Kumba, sëñ bi bëgg na ci sa teewaay bu baax a baax. Waaw, kàddu yi nga xam ne moom la sa jëwriñ jële yëkkati, kàddu yi gàtt na waaye am na solo. Kàddu yu leeral liggéey bi ngeen nekk la, ak liy solo si ak li leen tax a jóg, te du leen lu may bokk ci ñi nga xam ne sëriñ bi seen cofeel feeñ na seen diggante ak moom. Te nit ki bu amee cofeel ci dara, faaw loolu yitteel ko, rawatina nag cofeel gi ngeen am ci Sëriñ Abdou Karim. Te bu ma ko waxee mooy cofeel gi ngeen am ci Sëriñ Fallu, bëgg koo liggéeyal te ne ci di ko liggéeyal. Sëriñ Fallu nag danaay faral di wax ni mooy jëmm ji nga xam ne bari na ñoo xam ne jariñ na leen lool, te jariñ li ci benn waxtu lay doon wala benn minute boo xam ne xëy na laata lool di xew seen xel sax daana ko jàpp, waaye seen xel daawul dem ci lu mel noonu. Ñu am ab bëgg-bëgg diis ko Sëriñ Fallu ci saasa, Yàlla faj ko. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a jël seen cofeel gépp ak seen bëgg gépp def ko ci Sëriñ Fallu, te wolof nee na mbay ci sa wewu tànk. Kon Sëriñ Fallu tool bi dana ko bay, waaye nag li ne ci kanamam moom lay njëkkee. Danaay faral di wax ni it yahuud yi ak nasaraan yi wax nañ baat boo xam ne am na baat buñ ci toftal, buñ ko ci toftalutoon kon ñooy jiitu ci Yàlla ñëpp. Ndax baat bi njëkkee Yàlla da koo dàq ci boppam, waaye liñ ne ñun ñooy soppee Yàlla, buñ ci yemoon kon ñooy raw ñëpp. Waxaalatil yahuudu wa nasaare nahnu abnaullahi wa ahibaauhu, ñun de ñooy doomi Yàlla tey ab soppeem. Waaye buñ jiitalutoon abnaullahi muy doomi Yàlla ji te ne ñooy soppee Yàlla rek yem ci, kon loolu dana kawe lool. Yàlla diine ci moom ci njëlbeen mooy sopp ko. Kon cofeel gii ngeen sopp Sëriñ Fallu mooy diine ci yéen. Diine nag buñ ko waxee daa am lu ñuy jëfandikoo ci biir, waaye la ko tënk mooy Yàlla mi wàcc diine ji, moom nga bëgg ko njëkk. Te bëgg gi ngeen bëgg Sëriñ Fallu mooy loolu rek. Te itam képp koo xam ne Yàlla xiir na la ci Sëriñ Fallu te xiir ga doon lu wér, Yàlla dana la jotaleeg Sëriñ Abdou Karim. Loolu ay dogal la Yàlla dogal, ndax Sëriñ Abdou Karim xam-xamam ak xalaatam lépp da koo jëme ci Sëriñ Fallu. Xam-xamam ak xalaatam nag jëme gi mu ko jëme ci Sëriñ Fallu moo tax képp koo xam noona nga mel, faaw da ngeen mas a daje ci barab, ndax dana am lu la Sëriñ Fallu ëmbal, bis bu la koy jox ci loxo mi la koy jaare. Loolu moom na ngeen ko xam te mu leer, te moo leen fi indi nag. Maanaam sax waxuma sax ay baatin, waaye mbooloo mi ni muy demee rek, ku ne xam na ne nit ñi moom ku fi teg sa tànk daa fekk Yàlla bëgg nga teg sa tànk. Yàlla moom kum nëmmut sa aajo faj du la teg tànk, sa doo teg sa tànk di ndig dajeeg Sëriñ Fallu sax nga dul xalaat wala ba sa aajo di faju, ndax Sëriñ Fallu ku dajeeg moom sa aajo faju. Loolu moom ñëpp xamanoon nañ ko. Waaye képp koo xam ne Yàlla nar a ci yow sa aajo faj, sa aajo faju, Sëriñ Fallu sax nga du teg bët, doo ko xam sax. Waaye képp koo xam ne Yàlla nar na sa faj sa aajo, da nga xam Sëriñ Fallu, te boo ñëwee Ndindi waxaale wuñ ko. Kon seen teewaay bi sëñ bég na ci bu baax a baax. Te itam li ëpp ci daayira bi gis naa ne ay ndaw lanu. Soxna Kumba, maanaam lii nga sos lu baax la, waaye nag ngalla bi nga xamee ne jigéen nga, waaye nag jigéen daana jiitu ci kanam de. Loolu la Yàlla dogaloon ci nit ba àdduna so ba nëga ni foo mas a gis jigéen da ngay gis jigéen ne ci kanam.
Ba ñu baax ñépp jigéen la leen Yàlla booleel. Te jigéen ñoo jigéen a liggéey liggéey bi tax Yàlla mën leen wàcc ci kaw suuf. Danañuy wax ne ñu baax ñi bari nañ lool, waaye Yàlla bala leen wàcc ci kaw suuf day tànn jigéen ju tedd jaarale leen ci kooka ngir ñu mën a wàcc ci kaw suuf. Kon jigéen Yàlla jox na ko cër bu rëy rëy li koy def si fii. Kon wane na ni jigéen ñi seen xel ak seen xalaat def nañ ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, def nañ ko ci sopp Sëriñ Fallu, def nañ ko ci ngir xiirtal si nit ñi. Kon mooy sa teewaay bii da nga xam ne sëñ bëgg na ci bu baax a baax ci doxin wii nga xam ne yéen a ngi koy dox, jël gone yi di leen teg ci siraatul mustaqim, di leen jëfloo ci Sëriñ Tuubaa. Loolu lu am solo la, ndax buñ ko màggaalee muy njariñ ci ñoom. Soxna Kumba, yàgg Yàlla na ngeen fi yàgg ñëw, yàgg fay fekk sëriñ bi, yàgg ànd ak moom liggéey bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yéen ñi nga xam ne bëgg Sëriñ Fallu moo leen yëkkati, yéen day seen ab coono sama coono waru leen koo xam, waruma leen ko woon. Moo tax maa ngi leen nuyu bu baax tey bëgg ci seen teewaay.
Li tax waruma wane sama coono fi ma toog.
Li tax waruma wane sama coono fi ma toog.
Xam naa ne.
Xam naa ne.
Wut ngërëmul Yàlla rek moo leen yëkkati.
Xam naa ne wut ngërëmul Yàlla rek moo leen yëkkati.
Wut ngërëmul Yàlla.
Wut ngërëmul Yàlla.
Te bëgg koo am.
Te bëgg koo am. Moo tax ngeen seet ci Sëriñ Fallu. Ndax xam ngeen ne Sëriñ Fallu Yàlla def na ko waay. Ndax Sëriñ Fallu ni mu meloon ak lim manoon, ku Yàlla defut waay doo ko man. Ni mu meloon, ku Yàlla waayowul doo ko man. Moo tax Sëñ Fallu Yàlla defoon na ko waay, jaare ko nag Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye nag ngërëmul Yàlla day yéen a yey di ko wut, ndax ngërëmul Yàlla day ku ko xas am day sa lépp baax na, àdduna ak àllaaxira. Waaye nag yéen da baax ngeen ba noppi, ndax nit ku baax day mooy wut ngërëmul Yàlla. Ndax wut ngërëmul Yàlla ku gëm Yàlla moo koy def. Ku gëm Yàlla baax nga ba noppi. Kon nag na ngeen xam ne am ngërëmul Yàlla lépp lu nit di wut ci ndimbal ci am ngërëmul Yàlla lay jóge, ci am ngërëmul Yàlla lay yem. Ngërëmul Yàlla koo xasam yegg nga de, sës nga, amul dara lu ko mën a weesu. Kon nag Kon nag ngërëmul Yàlla li ngeen di wut fii, yaakaar ko ci Sëriñ Fallu,
yaakaar ko ci Sëñ Fallu, Yàlla na ngeen ko am.
Yàlla na ngeen ko. Li ci des mooy
Da ngeen a gëm Sëñ Fallu lool,
da ngeen a gëm Sëñ Fallu lool,
yaakaar ko lool,
yaakaar ko lool,
sopp ko lool,
sopp ko lool,
def ko sëriñ.
def ko sëriñ.
Moo tax
Moo tax
yaakaar yi ngeen am
yaakaar ji ngeen am
ci seen bopp,
ci seen bopp,
ngeen wut si ko ci moom,
ngeen wut si ko ci moom,
ngeen wut si ko ci moom.
ngeen wut si ko ci moom.
Sëñ Fallu nag ku ko sopp
Sëñ Fallu nag ku ko sopp,
bëgg ko sëriñ ñëw di liggéey ngir moom,
bëgg ko, def ko sëriñ, di ñëw Ndindi gii ngir moom,
boo fi jógee dem, foo mën a demati, ku la gis
boo fi jógee dem, foo mën a demeti, ku la gis
war naa xam ne
war naa xam ne
soppe Sëñ Fallu nii la war
soppeeb Sëriñ Fallu nii la war a mel.
War nga ko wone ci say waxin ak say dox.
War nga ko wone ci say waxin ak say doxin.
Soppe Sëñ Fallu
Soppeeb Sëriñ Fallu
fu mu dem,
fu mu dem
wane fa ab yar
wone fa ab yar bu mat sëkk ak i teggin yu mat sëkk, war na ko de.
bu mat sëkk ci teggin lewet,
Lewet,
baax lool,
baax lool,
di teral jaam yi, di leen suturaal.
di teral jaam ñi, di leen sutural.
Ku sopp Sëñ Fallu rek
Ku sopp Sëriñ Fallu rek
noonu war nga ko
loolu war nga koy def,
noonu nga war a mel.
noonu nga war a mel.
Sëñ Fallu de ku muy sawaay
Sëriñ Fallu de ku muy sawaay
waroo toroxal kenn,
waroo toroxal kenn,
waroo gaañ kenn,
waroo gaañ kenn,
waroo yéene kenn lu metti.
waroo yéene kenn lu mel.
Te jaam
Te jaam
Yàlla daf leen a bind ba noppi bëgg leen.
Yàlla def leen bind ba noppi bëgg leen.
Kon nag
Kon nag
kenn ku nekk
kenn ku nekk
war nga leen di warmaal,
war nga leen di wormaal, di leen sutural, di leen màggal,
di leen suturaal, di leen màggal, di lewet ci ñoom.
di lewet ci ñoom.
Waroo toroxal kenn,
Waroo toroxal kenn,
waroo ñaawal kenn,
waroo ñaawal kenn.
Dafa warul tax nag
Dafa wóorut sax nag
soppe suñu borom nga xam ne terewul dara,
soppeeb sunu boroom nga xam ne terewul dara,
bindub jaamam bëgg ko,
bindub jaamam bëgg ko, nga di ko toroxal, dafa wóorul de.
nga di ko toroxal, wóoru. Ngeen demee,
Bu ngeen demee,
ngeen baaxoon rek jaam
lu ngeen baaxoon rek ci jaam ñi na ngeen ko yokk.
wax naa leen ko ne leen baax
Wax naa leen ko na leen baax moo leen may
moo leen may ngeen di dox dox mel nii di wut si.
ngeen di dox dox bu mel nii di wut ci Sëñ Fallu.
Loolu baax ko mën a maye.
Loolu baax rek moo ko mën a maye.
Waaye nag loo baax baax,
Waaye nag loo baax baax, boo ñëwee ci Sëriñ Fallu,
boo ñëwee Sëñ Fallu, baax ga war naa dolli.
baax ga war naa dolliku.
Ndindi war na cee dolli dara.
Ndindi war na cee dolli dara.
Man nag
Man nag
dama leen di wax rek,
dama leen di wax rek,
man mënuma faj aajo kenn,
man mënuma faj aajoy kenn,
sama aajo bopp sax mënuma ko faj,
sama aajoy bopp sax mënuma koo faj.
waaye ki mën a faj suñu aajo
Waaye ki mën a faj suñuy aajo ñun ñëpp Ci laa leen di ñaanal mu faj sunuy aajo. Moom kay buñ ko ñaanee Yàlla na nangu rek. Bu nangoo rek lépp baax. Te yaakaar naa ne Sëñ Fallu ginnaaw Yàlla da ko waayoo, ku ñëw ci moom da ngay ñaan sa borom. Yàlla mën na la ko may de, ndax li ngay ñaan sa borom ñaane nga ko ko ci waayam. Kon daal na seen xel dal. Wax naa leen ne yéen jigéen ñi ak yéen góor ñi, góor ñi ku ci mata am soxna te am ko, na nga koy màggal bu baax, di ko teral, di ko sutural, di ko yërëm. Bu ko wonu tàngoor, bu ko won ak ñaaw njort gu ëpp, ba di ko tiitloo. Jigéen ñi itam ku ci xam ne Yàlla may na la nga am boroom kër, na nga ko fonk bu baax te di ko suturaal te di ko màggal te bañ koo teg loo xam ne mënu ko. Mu di ko def njàqare ak coono. Dee leen lewet ci ñoom rek. Ku ci nekk daal na lewet ci moroomam. Ñi nga xam ne ñoo toll ci war denc leen wala ñi ñu war a denc denc guñ leen. Na xam ne ku foor la. Nit nag bu fooree day def lu foor fu mu toll. Def lu foor nag mooy fonk sa bopp rek, xam li nga war a def ak li nga war sa def, xàmmee lu rafet ak lu ñaaw rek. Ku foor noonu lay def. Wala xadd karam naa kat, ku ko xam war na ku foor nga. Yàlla kat kum ne teral na la, war ngaa xam ne foor nga. Foor na ku ko def li nga war a def. Di lu yokk fooraay ba, di ko yokk ci say jikko yu rafet ba gën a kawe. Waaye foor ba noppi di wàcce sa bopp ci say jikko yu ñaaw ba ne ci suuf, ku foor warta def loolu. Ku foor dafa war fu mu toll rek fas yéene jëm ci kaw, te jëm ci kaw la ko fa yóbbu mooy jikko yu rafet rek, ay doxin yu rafet rek. Jërë ngeen jëf. Ku nee na ngeen baal ko àq. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci kàttanu Yàlla nag, Yàlla faj seeni aajo.
Mais ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla sàmm leen. Ñoo ngi ñaan fi ngeen bëgg a yegg, Yàlla yóbbu leen fa. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Touba, barke sëñ Modou Moustapha, barke sëriñ Fallou, barke sëñ Baara Mbacke, barke sëñ Basiiru, barke sëñ Abdou borom dër bi, barke sëñ Abdou Samad, barke Cheikh Ibrahima Mbacke, barke Cheikh Abdou Lahad, barke sëñ Abdul Xaadir, barke Cheikh Saliou, barke sëriñ Souhaïbou, barke sëriñ Mourtada, barke sëñ Modou Bousso Dieng, barke Alxaaji Baara, barke képp ku mas a liggéeyal Yàlla liggéey bu mu nangu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Amin. Nañ yeewiku yeewiku bu dal rek te bañ a werante. Bismillah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar Mbacke Balla. Ci bëccëg ba tey ñu ngi fii ci sëñ bi doon ko ziar, moo tax boobu ba tey jaaruñu fi. Biñ paree nag maa sàkku ne nañ fi jaar ñu jigéen ñi. Xaaral ma pare tey ma pare. Jigéen ñi jàkkee Baye Ndiaye nag ñu ngi nii, am na ñoo xam ne dëkkuñu fa, ñu ngi dëkk Usine, ñii ngi dëkk Gédé, ñii ngi dëkk Polaye gi. Ci soppee sëñ Abdou Karim yi nga xam ne moom laa jiite woon ci lañ bokk. Ñu bëgg sëñ Abdou Karim lañ nag, bëgg sëñ Fall lool sa maam ju baax ja. Ndax ca bëccëg ba tey nga toogloo nit ba heure bii kon ak bëgg rek la. Démb tamit nag ñu gis say ndaw ca koñ ba. Soxna Kala Ndiaye mais moo nekk maire, moo nekk moom lañ seet si woon, soxna Kala Ndiaye. Ndaje moo xam ne nag ku ne xam ne ne jàkkee Baye Ndiaye yaakaar naa ne ku fa ñëw da ngay wax rek dem, yow yaa fa ñëw wax fa jëf fa. Bañ waxee laa ni leen soxna May Laxaat man lu mu nekk ci laa nekk, ndax moo ko xamee ba tey nekkul ci ay jaaxaan, ci lu dëgg rek ci loolu la xaj. Ku ne xam ne ne gaarasu daaru la woon ba tey, ba nga jàppee ba tey Mbàkke Balla ah bàyyi woo, ndax ku ne xam ne nag macha allah tubaar fakal la. Waaye nag foo gisee soxna Kumba da nga ko jëmmal ba xam ne yéen a bokkoon lépp. Booleeg nag di ma woo téléphone foo toll yaa ngi may nemmeeku, maa ngi sant bu baax nag ci loolu. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoo ñëw siyaare si woon, ku ne xam ne ne soxna yi bari na, lëj-lëj yi bari na, jafe-jafe yi bari na. Ñu ngi sàkku sa barke maam nga ñaanal leen lépp faju, ndax ku ne xam ne ne kàddu yi nga xam ne sëñ Abdou Karim mi ngi koy wax ci yow mii, ndax nee na képp koo xam ne ñëw nga ci kër gi boo gisee soxna May Laxaat rek mën na ne gis nga ma. Kon ñu ngi sant bu baax ginnaaw ba ñu gisee sëñ Abdou Karim ñëwaat nag gis sa jëmm ju sell ji, ñu ngi sant bu baax di gërëm, ndax nee naa leen lu baax moom du yomb, day metti rek, mbir bu naree baax day jafe. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm soxna Kala Ndiaye mi ne xanaa dama koy jox rek mu sànni ci ay kàddu, comme gan ñi ñëwoon nañ démb te macha allah def nañ fa lu am solo. Koñ benn nag mobilisé wu ñoom ñëpp, ku ne xam na ne envoyé naa leen image yi, ñoom ñëpp génn ñëw. Xëy na gan ngaa guddi sax ñu baree bari xaw a yeeweeku, waaye mbooloo mu takkoo takku ñoo fa nekkoon. Damay jox soxna Kala rek mu jël kàddu gi.
Lii laa mën a wax. Wax na dëgg, démb moom lii du dem. Waaw, damay démb moom wax dëgg dafa waaye ba noppi nag ñu ànd ak sama sëriñ, ndax soxna Ndey Sugu day sama sëriñ, ndax sëñ Mbàkke mi ko yoroon mooy sunu sëriñ. Ba mu ñëwee nee naa ko yow kër gi sa kër, mu ne kër gi kay sama kër, fii kay ma fi ñëwee ngeen di taalibe sëñ Modou Moustapha ba yere raxati ci doole ngeen di sa Moustapha nekk ci kër ga, fii maay borom. Ma ne ko fii nag yaay borom, loo fa bëgg danga ko am Mbàkke Balla ay saak Sadio ak nun doon topp ci sa ginnaaw rek, loo ne ne nañ ca, loo nekku nekkunu ca, ku fa mas a jaar nag da nga doon nax, waaye yow moom ne woonu naxoo mbaay yàggut de, ñetti fan nga nu wax maa ngi ñëw seet si leen, ñetti fan yi ba nga ñëwee jëf ju rëy nga fa def, barke sëñ Bamba. Waaw, kon nag noonu lay ñaanal Mbàkke Balla, li nga bëgg yàlla na ko am ci kàttanu Yàlla, barke yonent bi.
Yal na ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Noo ngi sa ginnaaw nag, moom bàyyeegunu. Bu ñu jógee ci leet, noo ngi ci rek ci kàttanu suñu Borom. Jërëjëf Mbàkke Balla.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu ñëwoon fii nga xam te ni moom mooy kër Serigne Abdou Karim Mbacké moom Serigne Fallou. Tey nag tombenteeg la 30 juillet ci li nga xam ne moom mooy weeru juillet, ci bis bu am solo bi nga xam te ni daayira soppe Serigne Abdou Karim bi nga xam ne soxna Kumbaloo moo ko jiite ci ay gox yu fasanti ko, ñoo ñëwoon tey nag di siyaare ci ki nga xam ni mooy Serigne Abdou Karim Mbacké moom Serigne Fall. Soxna Kumba, ginnaaw buñ la jaajëfalee, gis nañ ànd nga ak mbooloo mu takku tey ngeen ñëwoon fii ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké Makarim Akhla ngir di def ziar bu am solo bi nga xam ni yéen a ngi koy def ci liggéey bu am solo bi nga xam ni yéen a ngi koy def ci kër sëñ Abdou Karim. Kumba, ana tey bi nga génnee ci kër sëñ bi, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan rek laa def, kontaan rek, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di sant sama ñaari waajur, waaye nag di sant sama sang bi nga xam ne moom la ma Yàlla booleel, di Serigne Mayim Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram. Ndax nee naa la feccum liir rek bu neexee nday jàpp ca mbaggee, te lépp moom la, parce que bu fekkoon dafa maa tere wala may tere génn, lii lépp du am. Waaye nag di sant ñi nga xam ne ñoom laa bokkal biir kër ga, kenn du ñoom, ndax bu fekkoon layeen a am rek du ma am sama xel wala sama xol du xalaat sax dajale mi mbooloo. Di sant sama dëkkandoo yi, di sant sama mbokki bopp yi, waaye di sant ñi nga xamante ne ñoo jógee, di soxna Ndey Njaay mii nga xam ne moom mooy maayo Xaadim Moustapha, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, ak délégation ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ak sama goro yi fi teew, sama njëkke yi fi teew, sama xarit yi, sama soppe yi, sama mbokk yi yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, gërëm loo xam ne am na tàmbali waaye amatul yenukaay. Ndax damaa yàgg xam ne damaa jàpp ne midi ba nëga ni nga téye fi doomu aadama, benn bëgg-bëgg bi lan la? Sëñ Fallou, ñëpp soppee sëñ Fallou lañ, ndax sëñ Fallou moom yaakaar naa ne ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq moom ngay woo. Man Coumba Lo de, bu ma ñëwee ci kër gi dafa am yëg-yëg bu ma Yàlla di jox, mais bu ma gisul sëñ Abdou Karim sax damay jàpp ne samay soxla yëpp faju na. Ndax yaakaar naa ne ku ne xam ne ne Sëriñ Fallou ne ko woon sa karaw gu weex gi woppee gu ñuul gi toogal ndindi fa soxla ak aajo yi. Kon nañ àndandoo rek sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant tamit nag Mourtala Rafa, ndax mënoon na rek damaa nekk ci moom, waaye bu ma amee ci moom soxla du faju. Waaye Mourtala dafa lam jàppoon lépp da koo bàyyi, yebal bàyyi am sami suñu caméraman bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm waa Rafa TV, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Bu ma limee rek damay juum. Ablaye sama xol a fees, ndax yaakaar naa ne Serigne Fall bu nekkee ci xol rek xol boobu day fees, te kenn du borom dindi. Di ñaanal itam nag Serigne Abdou Karim mii, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér, ak mboolem ko ko yaakaar ak mboolem ko bëgg. Di tamit di profité di wax ni daayira bi dama ko bëgg a def fondation Serigne Abdou Karim, groupe WhatsApp lay doon, ndax dafa am ñoo xam ne ñi ngi bitim réew, ñoo xam ne bëgg nañoo bokk ci liggéey bi, am ñoo xam ne ñi ngi bitim réew, ñi ngi def seeni addi yu baree baree bari. Sama wéef bi démb ba tey soxna Astou ba mii du ma bàyyi ma wax loo xam ne noonu. Barki démb ba tey maa ngi retiré seeni addi, ku nekk di njëkkante naan doo ma ëpp loo xam ne looy joxe la, ndax mbir mi moom jaayante la. Jaayante bi mooy yoon yi bari na, bëgg-bëgg yi bari na, yoon yi jaaxaan yi bari na, waaye bu Yàlla dogalee nga ñaq benn dërëm rek, benn dërëm wala ñaari jéego temps rek ci liggéeyal Serigne Touba, kon loolu day nag sant Yàlla. Kon nag ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, maa ngi leen di sant bu baax, gis naa seen addee yi. Ñi nga xam ne ñi nga ay Dakar ak ay Mbour, ñoom ñëpp ku ci nekk sa addee ñëw na. Léegi nag groupe WhatsApp lañ koy def. Groupe WhatsApp mooy la 5 bu ci nekk xeebuñu dara, lu waaye am na dugal. Buñ toogee 2 mois ñu dajeeg sama kër, ñu toog xool ni ñuy doxalee, def suñuy déguisement, ba bu ñu ñëwee ci kër gi dinañ ne ñii ñooy fondation Serigne Abdou Karim, soxna Coumba Lo Ndiaye jiite leen. Loolu laa bëgg, lépp lu ñu liggéey ci kër sëñ bi buñ ci kenn jiitu, muy ci Kazu Rajab gi, muy ñi nga xam ne sax am na ci suur yoo xam ne ñooy togg añ yi. Mbir mi jaayante la rek, mbir mi boo jaayantee rek da ngay am. Kon nag nañ ko jaayante liggéeyal Serigne Touba, ndaxte yoon wi rek moo ñor. Waneen yoon ñorut, te waneen yoon it day jeex, waneen yoon wu mu ci mën a doon as maanaam du tekki dara. Yoon yi mooy tekki dara, ñaq jariñu. Sëñ Abdoulaye nee na kat def lu baax rek moo am solo, ndax baax ci kaw baax nee na moo gën jamaa. Kon nag nañu àndandoo def lu baax. Sant naa ñëpp daal, gërëm naa ñëpp. Ablaye Samba itam sant naa la, gërëm naa la, wax dëgg Yàlla. Ci soo ba léegi sa oto nga taal, def sa gasoil ñëw ndax sama jëmm. Kon yow amu sa fay. Ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, waaye ñi nga xam ne ñoo garanti milieu bi, faaw tamit ñu sant leen, muy soxna Maam Boussa Mbacke mi mu Serigne Abdou Baaxe Mbacke Massamba, di sama doomi Serigne nag, dañ koy sant di ko gërëm, ndax ku ne xam na ne yow da ngaa war toog sa kër ñu di la fekk si, ndax sëdub sëñ Massamba direct nga ñëw fii teew ndax man ak tamit sama sang bi nga xam ne sa baay la yaakaar, amul lu dul moom, amul lu dul waa këram. Looy wax te waxoo sëñ Abdou Baaxe rek, wax jooju du ko saf. Kon dama lay sant di la gërëm, di sant ñi nga xam ne tamit ñoo fi teew ñëpp, bàyyiwuma kenn. Moom mi daal moo garanti milieu bi. Sant nañ ñëpp, salaamaaleykum.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.